Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi ahli baytihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar ci groupe Akademiyatu Tasawuf al Islami, seen dars usbu'i tey ci usulul fiqhi ci téereb al imaamul Juwayni rahimallahu al jamii. Mu mel ni tey ñu ngi war a commencé téere bi ci fi muy waxe naan wa yajuuzu taxsiisul kitaabi bil kitaab, wa yajuuzu taxsiisul kitaabi bil kitaabi. Mu ni wa yajuuzu dana dagan taxsiisul kitaabi, jagleel téere bi, taxsiis alquran karim bil kitaabi ci alquran. Aaya maam dana ñëw taxsiis aaya. Wa taxsiisul kitaabi bi sunnati, sunna dina ñëw taxsiis alquran. Wa taxsiisu sunnati bil kitaab, kitaab dana ñëw, alquran dina ñëw taxsiis sunna. Wa taxsiisu sunnati bi sunna, sunna yi dana ñëw di taxsiis sunna. Wa taxsiisu nutqi, ak taxsiis nutqu mooy lafz wala mooy nas wala mooy alquran ak sunna rek, bil qiyaas yi ci qiyaas. Mu ni wa naani ñuy jublu, wa naani ñuy jublu bi nutqi ci nutqu tudd qawlallaahi taala, waxi suñu borom mu kawe ma, wa qawla rasuli ak wax yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ni ci asaabiix yii di weesu ñi ngi nekkoon ci almuttasil, almuxassis, almuttasil. Jàngoon nañ ci istithna ak chart ak taqyid. Tey ñu ñëw ci almuxassisaat almunfasila. Muxassisaat munfasila waxoon nañ ni bu dee muttasila, muxassisaat muttasila mooy yi nga xam te ni dafa jokkoo ak nas bi, ci biir nas bi la nekk. Lu mel ni illa alladina ahadtum min al mushrikin, wala lu mel ni xayra uli darari, yooyu yëpp muttasil ndax ci même texte bi la nekk. Bu fekkee nekkut ci même texte bi, nga xam ne daa nekk ci beneen texte, moo xam texte booba ci biir alquran la wala ci sunna wala ci qiyaas, bu boobaa moom la ñuy tuddee al muxassis al munfasil wala taxsiisun munfasil. Dafa taxsiis texte bi waaye bokkuñ fi ñu dëkk ñoom ñaar. Dinañ ci gën a indi ay leeral ak i misaal ci benn bu nekk ci yooyu, waaye balaa boobu ñu leeral yii mu ci teg. Mu wax ni wal mujmalu, mujmal nag maa mooy loo xamante ni yaftaqiru day aajowoo ilal bayaani jëm ci ak leeral. Mujmal mooy loo xam dañ koo bàyyi muy lëmm noonu rek, nga xam te ni day aajowoo ñu leeral ko nga dog koo xam. Bu suñ boroom ñëwee ni wa aqimu salaa, taxawal leen julli, wa Aatu zaka, joxe leen asaka, bu fekkoon leeraluñu nuñ koy joxe, kooku mujmal lay doon. Kon la ko bayaan wala la ko tabyin mooy yonente bi alayhi salaam moo julli ñu gis ko, moo julli ñu gis ko ne muy jullee, muy sallu kama raaytumuni usalli. Walillahi ala nnaasi xijjul bayti, aj Makka alquran da ko ijmaal, mujmal la, waaye yonente bi moo ñëw tabyin ko, leeral ni nga koy defee. Kon boo seetloo yeneen adilla yi ñëw leeral ko bokkut ak texte bi, nekkut ci biir texte bi, moo tax mu nekk munfasil. Su ma la ciy jox misaal ba tey, mën naa laa misaalal salaasatu quru yi ñëw ci alquranul karim. Salaasatu quru yi ñëw ci alquranul karim. Quru lenn ci boroom xam-xam yi danañ ko tuddee at tohru, laab. Am ñeneen ñoo xam dañ ko tuddee alxayd, mbërëk. Ñi ko tudde tohru wala boog ñi ko tudde xayd, ñu mel ni alxanafiya wal xanabila.
Mazhabul imaam Abi Xanifa ak mazhabul imaam Ahmad, ñoom dañoo jàpp ni salaasata quru ay salaasata xuyyat, ñetti mbërëk mooy nekk idda ji. Waaye bu dee Malik ak imaam Shafii, al imaam Malik ak imaam Shafii dañuy wax ni mooy at tohru salaasata quru ay salaasatu athaar. Li tax ñu wuute ci masala moomu mooy al ijmaal fi nas. Texte bi dafa ñëw ijmaal, dafa ñëw ijmaal nga xam te ni day ittewoo, day aajowoo lu ëpp ci benn maanaa, ñi dégg ko nii, ñi dégg ko nii. Bu boobaa nag buñ gisut lu tabyin maanaa boobu, kenn ku nekk da ngay jàpp la nga jàpp, loolu da daal nekk seen sababu wuute ci masala mi. Booy jàng asbaabul xilaaf al fiqhi da nga ci fekk masala yu mel nii. Wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ñiñ fase dañuy jàpp idd ñetti quru. Bu fekkee ñetti quru danga ko jàppe ay laab, mooy ëpp boo ko jàppee ñetti mbërëg, ndax nit ki li muy laab moo ëpp li muy gis mbërëgam. Maalik nag ay athaar la ko jàppe ay laab. Kon loolu mooy mujmal, loo xam te ni dafa aajewoo ñu leeral ko, dafa aajewoo ñu leeral ko. Wal bayaanu, bayaan nag wala tabyin sax mooy ixraaju shay'i, génne mbir ma, min xayizil ishkaal, ci melow lënt, ila xayizi tajalli, yóbbu ko ci melow leer bam ni fàng, yóbbu ko ci melow leer bam ni fàng. Kon loolu mooy bayaan wala tabyin. Waaye taarif boobu boroom xam-xami usul yi dañ koo naqd. Même al imaamul Juwayni sax boo demee ci téeréem bu ñuy wax al burhaan, moom ci boppam dafay naqd taarif bi, ndax nee na al xayiz, buñ ne xayiz wasfu la lil maxsuusaat, maanaam yiñ mën a laal lañu war a tudde xayiz. Ci alfaaz yi kenn mënu koo laal ndax maanawi la, al alfaazu maanawiya kenn du ko laal, kon waru ko woon a taarifi xayiz, waru ko woon a taarifi xayiz. Min xayizil ishkaal moo naa wax min xaalatil ishkaali ila xaalati at tajalli. Moo tax kenn daa xamul lum ci jublu nag, ndax ci téeréem al burhaan moom ci boppam wedd na taarif bii ni laysa bi daqiq, laysa taarifan daqiqan. Bayaan nag mbokk yi dees na ko gis ci wax wala jëf wala junju. Bu dee ci wax, yonente bi moo ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee ma julli. Bu dee ci jëf, yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ba tàyyi mu joxe asaka, gis nañ ma aj Màkka, ñu gis ko ci moom, roy ko ci moom. Bu dee ci junj tamit gis nañ ba tàyyi yonente bi am yoo xam te ni doon na ko junj, lu mel ni lam waxoon ni ashahru hakada wa hakada wa hakada, weer dana mat 30 fan, dana mat tamit 29 fan. Kon loolu lañ ñoo waxoon rek ni suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi, bu ngeen gisee weer wi ngeen woor, bu ngeen gisee ngeen dog. Waaye la ñu leeral ni nag weer wi mën naa nekk 30 fan, mën naa nekk 29 fan tamit, kooku bayaan la, waaye bayaan ishaari la ak junj la. Mujmal nag kenn du ko jëfee lu dañuy gis bayaan. Moo tax booy jàng bul gis mujmal rek nga ni aaya bi nee nangam, wëral ba xam danga gis lu ko tabyinam déet. Boo ko gisul nga dee ko jàpp ni alxukmu alal mujmali yuxmalu bihi wala yuxmalu bihi, gis na ko jëfee. Nas mooy lan? Mu ni wan nasu texte nag mooy maa law xam te ni la yaxtamilu du yanu illaa lu dut maanan waaxidan, benn maana. Buñ nee texte bi lii la wax, texte bi moom day nekk loo xam te nii benn maana rek lay am, comme li suñu boroom wax ni thalathata ayyaam fil xajji wa sabaatin ida rajaatum, kooku ñetti fan ci aj ak juróom-ñaar bu ngeen delsee. Mu wax ni tilka asharatun kaamila. Texte bi kenn mënta wax ni 11 la wala juróom-ñaar la, da ngay mën a wax rek ne 10 la, ndax dafa wax ba àgg lan tilka asharatun kaamila, yooyu 10 yu mat la. Kooku mooy texte. Texte moom laa yaxtamilu illa maanan waaxidan. Moo tax ñu wax ni léeg-léeg ijtihaad munta ànd ak texte, boroom xam-xam buy ijtihaad munta ànd ak texte, la ijtihaada ma nas, ndax nas moom laa yaxtamilu illa maanan waaxidan, te ijtihaad mën naa ixtimaal maanaa yu baree bari. Mu waxaat ni am nañu ko taarife ni waqiila, waxeef na ni maa mooy loo xam tawiluhu ak déggam Tanziluhu mooy ak wàccam, mooy loo xam te ni bu xasee wàcc rek, texte bi bu wàccee rek ñu dañ koy dëkk, dañ koy déggee rek carrément, nga xam te ni kenn du ci du aajowoo ñuy jëfandikoo yenn outils pour xam ci maanaam mu gën a xóot, maanaam mañ cay dégg rek moom lay doon bu boobaa. Ay yaji yambaxi fahmuhu bi mujarrad nuzulihi, bu wàccee rek dañ ko war a xam. Taarif boobu nag, taarif bu njëkk bee ko gën a tadqiq, ndax taarif bi boolewul lépp. Mu ni wa huwa moom nag mushtaqun, ñi ngi ko xare min minasatil arus, ci trône bi nga xam te ni ab seet ci lay taxaw. Arab yi noonu lañu daa def, ab seet bu ñu koy seetal day taxaw ci kaw trône bi pour ñëpp gis ko. Minassa mooy loo xam te ni ab seet da ciy taxaw ngir ñëpp mën koo gis, ab trône. Mooy rek al buruz wa zuhur la bëgg a wax, luy feeñ ñëpp di ko seen. Wa huwa moom al kursi yu mooy kursi yi, mooy sees boo xam te ni day am ay tànk nga taxaw ci, nga taxaw ci. Kon loolu mooy al mujmal ak al bayaan wala ak tabiyin. Kon loolu mooy al mujmal ak al bayaan ak an nas. Léegi nag texte bi ci boppam, jëmmi nas ci boppam, jëmmi nas ci boppam day làmboo ab atte. Atte boobu mu làmboo nag, imma mu nekk loo xam te ni duñ ci dégg lu benn maanaa, kooku mooy nas, wax nañ ko. Buñ ci déggee ñaari maanaa nag, ñaari xaaj lay doon. Imma benn maanaa bi nekk raajix, kooku mooy az-zahir. Beneen maanaa bi nekk marjoox, kooku mooy al muawwal. Loolu rek moo la ci génne. Jàppal ni daal kon lafz bi nga xam te ni mooy nekk ci nas bi, ci texte bi nga xam te ni alxuraan wala sunna, dafa am àtte bu muy làmbool. Àtte boobu muy làmboo nag, bu fekkee benn maanaa rek lañ ciy dégg, jàppal ni àtte boobu mooy nas, comme lu mel ni wal mutallaqa, comme lu mel ni salaasata ayaamin fil xajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asharatun kaamila. Duñ ci dégg lu ne fukki fan la aji woor, la waa ji woor, fukki fan la waa ji woor bu fekkee reyut. Kooku mooy nas. Nas boobu nag ñaari xaaj la. Imma mu nekk nassun raajix, nga xam dafa gën a lëng. Bu gënee lëng rek jàppal ni dañ koy tudde az-zahir, mooy lu feeñ. Bu fekkee dañ koo gën a lëng nag, al mu awwal lañ koy tuddee, muy loo xam dañ koo ta'wil. Moo tax mu ni wa zahiru, zahir nag maa mooy loo xam ixtamala yenu na am rey ni ñaari mbir, mooy loo xam ñaari mbir lañ ciy déggee. Ahaduhuma, benn ci ñaari mbir yooyu, azharu moo gën a feeñ minal axari ci beneen ba. Kon bi gën a feeñ moom la ñuy tuddee az-zahir, bi nga xam te ni moom lañ gën a feeñ ñu tuddee ko al mu awwal. Moo tax mu ni wayu awwalu, ñuy ta'wil az-zahiru aji feeñ ja bi dalili ci tegtal. Boobu feeñ nag faaw day am tegtal boo xam te ni ci ngay sukkandiku ngir jàpp ni moom mooy bi gën a feeñ. Wayu samma, ñu koy tuddee zahiran aji feeñ bi dalil tegtal. Moo tax ñu koy tuddee boo xam te ni dafa feeñ, waaye la ko feeñal mooy ab tegtal moo ko feeñal. La ko feeñal mooy ab tegtal moo ko feeñal. Wa bil misaali yattadixul maqaal. Boo seetloo nag nusuus zahira yi, nusuus zahira yi, nusuus yi nga xam ne zahir lañ, moo ëpp nusuus yi nga xam ne nas rek lañ. La ko waral mooy nas moom benn maanaa rek lay yanu, buñ ko xasee wax leen rek lañ ciy déggee, waaye zahir buñ ko waxee dañ ciy dégg ñaari mbir, mën nañ caa dégg ñaari mbir wala lu ko ëpp. Boo seetloo moom ahaduhuma la wax, waaye maxtamala amrayni aw aksar la waroon a wax. Lu yenu téye benn, luñ ci lu ñuy déggee benn maanaa wala lu ko ëpp benn maanaa, loolu la waroon a wax. Moo tax boo demee ci al muzakkira Cheikh al Amin tanbih na ci loolu. Wallahu waliyu tawfiq. Kon zawahir yi moo ëpp nusuus yi. Li tax mooy zahir moom yaxtamilu aksar min maanan, dañ ciy dégg lu ëpp benn maanaa, te loolu moo gën a jagoo ak yërmaande yi suñu boroom ji nga xam te nii moo am ci nusuus yi, kii dégg ci lii, kii dégg ci lee. Kon zahir moo ëpp nas ci alquran. Nas moom li muy ñëw bëriwut, nas boo xam bu ñëwee leen rek lañ ciy déggee bëriwut. Da nga daal dégg aaya wàcc, saxaaba yi kii gise ko nii, kii gise ko nii. Wa yusamma zahir bi dalil, liñ ci jublu mooy maanaam saa yoo waxee ni lii mooy zahir, dangaa war a indi dalil bi tax nga ni moom mooy zahir. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj nañ ko ndax mënees naa jàpp ci yàpp gileem, mu ni waaw, xadis bu siiw boobu, anatawaddaw min laxmil ibil, qaala naam. Ku tasxi xadis bi, képp koo xam ne dangaa wéral xadis bi, imma nga ni xadis bi laa jàpp, kon damay jàpp bu ma lekkee yàpp gileem, wala wéraloo xadis bi ngir ni xadisu Jaabir nga wéral, mooy kaana axirul amrayni min rasulillahi alayhi salaatu wasalaam tarkul wudui mimma masati naar. Léegi nag ñu jàpp ci wax jooju ni kon duñ ci jàpp, ndax Maalik yu ne mimma masati naar lañ jublu mooy maam ndox mu tàng, yonente bi daana bàyyi gàllax ni ko, ñoom noonu dégg xadis bi ñoom.
Ñu ni kon léegi liñ ci jublu mooy koo xam te nii day jàpp ci ndox mu tàng, mën na caa bañ a gallax ndik, kon mën naa jàppee ndox moo xam te ni du ndox mu tàng. Loolu mooy ta'wil. Ñooñu dégg loolu dañoo ta'wil. Loolu kon jumhur dañoo ta'wil. Bu dee xanaa bi dana nanguñ foofu ta'wil, moo tax ñoom ñu ni loolu daal liñ ciy déggee mooy rek yàpp giléem daal ko lekk da ngaa war a jàpp. Ñëwaatal ci lu mel ni an nikaaxu bila wali. Bu dee xindal axnaaf, maanaam Abu Xanifa ak mbokkam, dañuy gis ni ab sëy manees na koo takk te du am kilifteef. Dañoo wax ni laa nikaaxa illa bi wali, ay laa yakmulu nikaax illa bi wali. Ab sëy du mat lu kilifteef da ciy am. Ñu ni kon sëy bu mat rek day sëy ba day manqué rek, waaye teewut fasu na. Jumhur ni déedéet, déedéet. Ba tey mën ngaa misaale ci Yonent bi dafa wax ni ayyuma imra'atin te nukixat min xayri izni waliyiha fa nikaaxu baatilun baatilun baatilun. Jigéen guñ takk te kilifaam àndu ca sëy ba, sëy booba dañ koo sëy booba baaxut, sëy booba baaxut, sëy booba baaxut, wax ko ñetti yoon. Ñu ni kon Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim wax foofu, kon dañ cay déggee ni kon sëy bu amul kilifteef baaxut. Axnaa fi ñuy déedéet, duñ jëfe xadis bee, ndax ñun az-zahir la ñuy dégg. Zahir bi ñu dégg fii mooy rek maam sëy bi da dul mat rek, waaye baax na ba tey. Ñu ni ci misaal loolu liñ ci jublu mooy sëy boo xam te ni ab jaam la, sëy boo xam te ni ab jaam la ñu mayee ko te kilifaam gi ko moom àndut ci sëy bi, nee nañ bu boobaa sëy booba dërul baax. Ñoom noonu lañ ko dégg, kon dañoo ta'wil. Kon mooy li ñuy wax al mu awwalu bi dalil, al zahirul mu awwal bi dalil, ñoom moom lañ jàpp foofu. Kon maanaam dañoo jël lafz bi xamle ko ci lenn ci ay maaniyam, dañoo jël lafz bi xamle ko ci lenn ci ay maaniyam. Loolu axnaa fi def fii nag, boroom xam-xam yu bari dañ koy def ci mazahib bi. Maalik def na ko ci waa ji duggoon ci jàkka ji, yonente bi ne ko jógal nga julli ñaar rakka. Jumhur ni kon tahiyatul masjid donte julli ajuma imaam di xutba mën nees na ko def. Maalik daal ni déedéet, duñ ko def ndax dañoo ta'wil foofu. Waaja la taxoon yonente bi wax ko jógal mooy daa ñàkkoon, yonente bi bëggoon nit ñi gis ko ngir mën koo sarax bu paree. Kon loolu mooy al mu awwal bi dalil, al zahirul mu awwal bi dalil. Léegi ñu ñëw ci am sila yi mu joxe woon, waxoon ni dinañ folli téere ci téere, dinañ folli téere ci sunna, dinañ folli sunna ci téere, dinañ folli sunna ci sunna, dinañ folli sunna ak téere yépp ci xiyaas. Loolu nag lañ la bëgg a indi ay misaal fii. Bi ci njëkk mooy jàppal ni taxsiisul kitaabi bil kitaab. Misaal mi mooy fol, maanaam folli laa waxoon, damaa juum, jagleel ab téere ci téere, maanaam téere bi indi ab àtte, alxuraan indi ab àtte, beneen aaya indi beneen àtte bu gën a jagoo, comme li suñu borom wax ni wala tankixul mushrikaati xatta yu'minna, bu leen takk ñi nga xam te ne dañuy bokkaale Yàlla ba keroog ñuy gëm. Loolu boo seetlee mushrik da ciy dugg, yahud yi dañ ci dugg, nasaraan yi dañuy dugg, mulxida yi dañ ciy dugg. Waaye ci suuratul maayida da koo taxsiis: wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Dem ba ca wax naan wal muxsanaatu min alladina utul kitaab min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna muxsinin. Waaw, kon mu ni mu aaya bale dafa wax ne bu leen takk kuy bokkaale Yàlla, te ku ne xam na ni wa qaalat yahudu uzayrun ibnullah wa qaalat nasara almasihu ibnullah, ñoom nee nañ Yàlla daa am doom, kon dañ koy bokkaale. Léegi nag liñ aaya bi ñu àtte woon ni moo jagleel aaya bu njëkk bale mooy li suñu borom wax ni dagan na ci yéen ngeen takk gor yi nga xam te ni ay ahlu kitaab lañ, utul kitaaba wal muhsanaat min lazina utul kitaaba. Kon dañoo taxsiis ahlul kitaab, génne leen ci mushrikaat yooyu. Waaw, génne leen ci mushrikaat yooyu. Kooku mooy misaalam taxsiisul kitaab bil kitaab. Misaal mi ba tey mën nga cee jël ci misaal fankixu ma taaba lakum minan nisaa yi masna wa sulaasa wa ruba, takk leen lu leen neex ci jigéen ñi. Loolu lañ cey dégg mooy kenn ku ñu neex mën nañ ko takk ci jigéen ñi. Beneen aaya ñëw taxsiis ko daan xurrimat alaykum ummahatukum, balaa ja jeex, araamal nañ yéen ci yéen seeni ndey ak seeni bàjjen ak seeni balaa ja jeex. Kon loolu mooy taxsiisul kitaab bil kitaab. Beneen misaal ba tey xurrimat alaykum al maytatu wa damu wa laxmul xinziiri, araamal nañ yéen ci yéen medd ak deret ak làpp yàpp mbaam xoo. Foofu medd ak deret rek la wax, deret rek la wax, daal di wax deret du mën a doon.
Waaye ci suuratu, ci beneen saar mu ñëwaat ni uhillat lakum saydul bahri wa taamuhu. Waaw, nga xam te ni kon medd moomu mu araamaloon fee, meddum géej moom génne nañ ko ci beneen aaya, ñëw ne jagleel ko, daal di ko ci génne, daal di ko ci génne. Bu dee ci wàllu deret tamit, waddamu rek la waxoon ak deret. Beneen aaya ñëw ni qul laa ajidu fii ma uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuxan, aw daman masfuuxan, deret ju yàll. Nga xam te ni kon aaya bi dafa gën a jagleel aaya bi waxoon ni deret, daal di ñëw tënk ko ci deret joo xam te ni deret ju Yàlla. Ca misaal moomu jàlloon na. Mu des léegi taxsiisul kitaab bi sunna, maanaam sunna ñëw atte bu Alxuraan indi woon, sunna ñëw jagleel ko. Ba tey mën ngaa jël xurrima aleykum googu, xurrima aleykum maytatu wa damu wa laxmul xinziir, araamal nañ ci yéen médd. Benn xadis ñëwaat, yonent bi sallallahu daan uxillat lanal maytataani wa damaani, daganal nañ ci ñun ñaari médd ak ñaari deret. Ñaari médd yi mooy jën ak soccet, ñaari deret nag mooy alkabir wa tixaal, res ak gàddaam. Kon xadis bi dafa ñëw jagleel taxsiis aaya bi, ndax aaya bi ne woon rek araamal nañ ci yéen médd. Xadis bi ñëw ni médd géej dagan na ak soccet dagan na. Aaya ba la ñëwoon ni araamal nañ ci yéen deret, xadis bi ñëw ni daganal nañ ci yéen res ak gàddaay, yooyu ko ne xam nañ ci deret la formé woo. Ni ki noonu xurrima aleykum ummahatukum googu, araamal nañ ci yéen seen ndey, ak aaya bi wax ni uhilla lakum ma waraa dalikum tamit, uhilla lakum ma waraa dalikum, daganal nañ leen ngeen takk ku dul ñooñu, te pourtant baay bu bàjjan ak rakk yaay tudduñ leen ci. Waaye sunna moo ñëw daan laa tunkaxul mar'atu ala ammatiha wala ala xaalatiha, nga xam ne kon sunna ñëw na taxsiis alkitaab. As sunnatu bil kitaab, taxsiisu sunnatu bil kitaab, misaalam mooy nga taxsiis sunna ci alquran. Yàlla yonente bi dafa wax ni laa yaqbalu llahu salaata ahadikum xatta yatawadda, Yàlla du nangu jàpp julli kenn ci yéen lu dafa jàpp. Moo mel ni kon kuy julli jàpp rek nga may def, Yàlla doo ko nangu, boo jàpp Yàlla du ko nangu. Waaye ñu gis ci beneen aaya suñu borom wax ni walam tajidu maan fatayammamu, fatayammamu, bu ngeen amul ndox na ngeen tiim. Nga xam ne kon sunna dafa ñëw daan ni jàpp rek nga mën a def bu fekkee da ngaa amul jàpp, ñu doog a nangu sa julli. Am faneen fu Alxuraan ñëw daal di jagleel sunna soo su ñëwoon daan ni déedéet, mën ngeen a tiim ci condition sangam ak sangam ak sangam. Yonent bi sax wax ni umirtu an uqaatila naasa xatta yashhadu an laa ilaha illa, ba xadis ba jeex. Digal nañ ma ma rey nit ñi ba keroog ñuy seede gëm Yàlla. Loolu sunna la, waaye Alxuraan dafa ñëw jagleel ko daan ni xatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxirun, ñiy fay jizya duñ bokk ñiy xeex ñiy rey, te pourtant ay yéefar lañ. Kon sunna moo jagleel aaya boobu. As sunnatu bi sunna, taxsiisu sunnati bi sunna, taxsiis sunna ci sunna nag Yonent bi wax na ne fii ma saqati samaau al ushru, mépp mbay moo xam te ne asamaan see ko suuxat, ushru dixième bi moo ci war ci asaka. Waaye ñu gis ci beneen xadis, ci même xadis, beneen xadis mu wax ni laysa fii ma duna xamsati awsuqin sadaqa. Bu boobaa da ngay jàpp ni kon xadis bu njëkk bi dafa wax ni lépp loo bay te asamaan si suuxat ko rek, nu mu mën a toll rek asaka war na ci, muy ushr bi. Waaye ñu gisaat beneen xadis ñëw ni déedéet, bu fekkee matut xamsati awsuq kat asaka du ci war, mooy 300 saa. Niki noonu ñu gis beneen xadis yonent bi sallam daal ni naha an bay'i rutabi bi tamar, tàndarma ju tooy yonent bi dafa tere woon ñu koy jaay ci tàndarma ju wow. Waaye ñu gis ci beneen xadis moo xam ne raxasa nabiyu alayhi salaatu salaam fil araya, yonent bi yombalal na waa Madina ñuy jëfandikoo araya ndax dafa bari woon ci ñoom, mooy jaay ab lim boo xam ne day toll ci xamsatu awsuq ci tàndarma ju tooy jënde ko tàndarma ju wow. Bu mujj bi moo ci gën a compliqué, mooy taxsiisu nutqi bil qiyaas la ko tuddee moom, taxsiisu nutqi bil qiyaas, waaye mooy taxsiis alquran ak sunna ci qiyaas rek. Loolu nag misaal mi ñu ci wax moom la ñu indi nii insha allah tabaraka wa taala. Taxsiisu nutqi bil qiyaas, maanaam bu nee nutq fii lafs la ci jublu, te bu nee lafs nas la ci jublu, bu nee nas nag mooy alquran wala sunna, bu nee nas mooy alquran wala sunna. Maanaam taxsiis alquran ak sunna ci qiyaas ndax mën naa nekk, ñu bari dañ koy saboote, waaye masala moo xam te ni masala mu riche moo xam ne faqih bi bu ko peegee rek daanaka dégg na fiq mën na ko wax. Boo seetloo alquran dafa wax ni azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda, njaalookat bu góor bi ak bu jigéen bi su ngeen leen jàppee ba am ay seede ci ñoom, Dóor leen kenn ku nekk ci ñoom ñaar 100 yar. Kon day mel ni kon njaalookat bu nekk rek ak lu mën a xew, quel que soit alpha, 100 yar lañ ko war a dóor. Waaye aaya boobu dañ koo taxsiis ci qiyaas. Qiyaas biñ ko taxsiisee mooy Yàlla dafa wax ni: fa man lam yastati minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almuminaat fa mimma malakat aymaanukum min fatayaatikum almuminaati wallahu a'lamu bi imaanikum ba'dukum min ba'd fankixuhunna bi idni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna bilma'rufi muxsanaatin gayra musaafihatin wala muttaxidaati axdaan. Daan ni fa ida uxsinna fa in atayna bi faaxishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min alazab dalika liman xashiya lanata minkum. Mu ni kon aaya bi liñ ci soxla rek mooy njaalookat bu jigéen bi nga xam te ni du asgor, ab jaam la, bu njaaloo 50 yar lañ koy dóor. Kooku nas la moom, soxla wuñ ko. Waaye dañoo xiyaas njaalookat bu góor bi nga xam, njaalookat bu jigéen bi nga xam te ni ab jaam la, dañ cee xiyaas njaalookat bu góor bi ab jaam, te pourtant nas bi indiwu ko, dañ ko cee ilxaaq. Ilxaaqul far'i bil asli li illatin baynahuma, kooku mooy xiyaas. Kon dañoo xiyaas njaalookat bu góor bi ci njaalookat bu jigéen bi ab jaam. Njaalookat bu góor bi ab jaam, kon 50 yar yi ñu koy dóor amul benn texte bi ñu koy déggee, ci xiyaas képp lañ ko saxalee ba taxsiis ci alquran. Kon jàppal ne alquran mën naa taxsiis xiyaas. Illa ji mooy lan? Ndax xiyaas goo gis rek day am illa. Illa ji mooy lan? Bi jaamii riqi baynahuma, ndax ñoom ñaar ñëpp ay jaam lañ. Kon ñu ni jaam bu góor bi ñuy dóor, suñ la laajoon lu tax ñu koy dóor 100 yar ci alquran waxu ko. Alquran nee na rek azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'atu jalda. Njaalookat bu góor bi jigéen dóor leen leen 100 yar, nga génn ci bu jigéen bi parce que alquran moo wax ne fa in atayna bi faahishatin fa alayhinna nisfu ma al muhsanat. Kooku moom teg sama ko génne ku jigéen gi dóor leen leen xaaju di ngeen di dóor as gor muy 50 yar. Kon ku góor gi kon lu ko ci indi moom, lu ko ci génne ba tax duñ ko dóor 100 yar? Alqiyaas. Qiyaas képp moo génne ku góor ki ba tax ñu war koo dóor 50 yar, jële ko ci 100 yar ya. Kon qiyaas dimbali na fii bu baax a baax a baax jaam bu góor bii. Buñ nee la qiyaas jooju ana luy illa ji, nga ne illa ji mooy arriq, fa yujladaani mi'ata jalda qiyaasan ala al xur ala al amati, qiyaasan lil abidi ala al imaai bi jaami'i riqi baynahuma. Dañoo qiyaas jaam bu góor bi ci jaam bu jigéen bee nga xam ne moom teg si ko génne woon. Li tax ñu qiyaas leen, liñ bokk ba tax ñu qiyaas leen mooy njaam giñ séq ñoom ñaar, nga xam ñoom ñaar ñëpp ay jaam lañ. Kon buñ nee la kon lan moo tax jaam bu góor ñu koy dóor 50 yar te duñ ko dóor 100 yar, te pourtant texte bi nee na ñu dóor ko 100 yar, ngeen dañoo xiyaas jaam bu góor ci jaam bu jigéen ndax ñoom ñaar ñëpp ay jaam lañ. Wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam. Kon loolu mooy mbir mi. Buntu bi nag buntu la boo xam te ni muy buntu bi am ak xaas, buntu bi ëpp solo ci bunti usul yi la bokk. Boo ko xasee peeg rek, boo xasee peeg buntu amr wa nahyi, peeg buntu am wal xaas, bu boobaa jàppal ni yow li ëpp ci ilmul usul pengu. Moo tax gis ne al imaamu Shafii mi nga xam te moo créé xam-xamu usul ci téeréem bi ñuy wax al umm wa risala, téeréem bi ñuy wax al umm ak téeréem bi ñuy wax al risala, wala boog téeréem bi ñuy wax al risala. Imaamu Shafii, al imaamu Ahmad ndeysaan daf daa def buy sujjoot ci julli di tudd imaamu Shafii lu baree baree bari di ko ñaanal. Ba Saalix doomam ni ko waa imaam, waa baay, damaa gis saa yoo julli di ñaanal al imaamu Ahmad, lan moo ko waral? Mu ni ko imaamu Ahmad day yaa bunayya fa huwa mislu shamsi fi dujaa wal qamari fi zulam, mi ngi mel ni ab jant ci ak lëndëm, lëndëmu bëccëg, jant bi ni mu koy leerale, wala aw weer ci lëndëmu guddi ni ko weer wi leerale. Ni ko xanaa xamoon ne dégguma buntub aam ak xaas loolu bi ma dajeek imaamu Shafii ca Iraq, ba ma jàngalee aam ak xaas ci laa ko déggee. Loolu nag mbokk yi min baabil faayida dañ ciy déggee ni al imaam Ibnu Rushd al Xafid rahimahullah mi taalif Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, lim génne imaamu Ahmad ci fuqahaa yi am na ci plein droit ci gis-gisam, ndax da koo boole ci muhaddisuun yi. Moo tax boo seetloo du wax mukk ni wa qaala al imaamu Ahmad jàppe ko faqih, daan rek wa qaala al muhaddisuuna, waaw, wa qaala al muhaddisuuna kaza wa kaza. Waaye bu ne fuqahaa yi Ma Abu Hanifa ak Malik ak Shafii la jàppe ay fuqaha, waaye al imam Ahmad moom ab muhaddis la ko jàppe, ab aji dégg fiq rek la ko jàppe moom. Kon borom taalibul ilm bu mu yàkkamti mukk ci buntu mujmal daal ni rek aaya bi nee na, aaya bi daal nee na yéefar yëpp sawara lañ jëm, aaya bi nee na ku def jëfi lii sawara nga jëm. Loolu kon mooy suñu problème bi ñuy dund instant bi jamono jii nii. Ngay gis ñoo xam te ni maanaam mutanatti la, ay mutanatti lañ fi diine, ci diine di tartarlu ci diine, loo wax ñu ne dafa araam, te pourtant mokkaluñ sax buntu mujmal ak buntu mubayyan wala buntu mujmal ak buntu bayaan wa tabyin. Faaw boroom xam-xam bi day peeg xam mujmal yëpp, te xam mujmal bala nga ko xam faaw nga mokkal alquran, mokkal lu baree baree bari ci ay xadis, xam tamit doo yem ci mokkal gi, waaye da ngay xam dilaalaat yi, xam nuñ ci istimbaat yi, xam istidlaal yi, xam aaya bi luy sababu nuzul ak ibra bi, al halil ibratu bi umumi lafz bi xusuus sabab, yooyu yëpp da nga koy xam ba peeg ko, mokkal ko, nga xam te ne da nga koy xam carrément, xam tamit buntu bayaan ak tabyin ak layta ak tabyin yëpp, jàpp nusuus yi, ahadis yëpp ba mën koo miin, doog a mën a jëfandikoo loolu. Te loolu mufti bi ak faqih bi dañ koo soxla. Mooy kan usul kenn nu ko dégg déggoo fiq. Gisoo imaam Ahmad li mu wax sànq, nee dégguma buntu bi ruur imaam Shafi bi mu ñëwee Iraq jàngal ma ko ba ma dégg ko. Kon ñii nga xam te ne dañuy wër di yàq deru mag ñi ak yu mel noonu, daanaka ci buntu mujmal lañ yem, àgguñ ci bayaan ak tabyin, xamuñ ci dara. Commencé na léegi ku wax ñu takfiir la, ku wax ñu génn la ci diine ji, loolu lépp ñàkk dégg fiq moo ko waral. Moo tax ñoom ñu ëpp ci ñoom dañ naan usul yu ne ak fuqahaa yi daanaka ay zanadiqa lañ, ay kuffaar lañ, nangam nangam indi leen. Moo tax am nay jamono gaa yi dem lakk téere imaamu Ibnu Rushd al-Hafid, lakk téereem yépp ngir rek lu mel nii. Wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'uuzu billahi.